Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Touba Mbacké, ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. Xibaar yi la ca gën a fes bokk na ca liggéey bu Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou dénk na ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu di ko taxawee niki tey ji nag ñuy wee lu jëm ci wàllu ko liggéey bi. Ñu ngi woon ci diggante Ndaamaatu, corniche bi nga xam ne kon moo jëm ci wàllug ba Saloum gi ak lépp lu aju na foofee ci wàllu déjëndi garab ak ñoom seen. Moustapha Ndiaye nga foon, ñenn ci taalibe la nga xam ne kon jot nañ ko caa yëkkati ay kàddu na ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Liggéey boobee Serigne bi dénk njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Abdoul Karim Mbacke moom Serigne Fallou am ñeewente lool ci ñi nga xam ne kon ñoo nekk ca marché Ocass, ba tax mu demoon gisi Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadir ngir ñu waxtaan ca. Bokk na ca na lañ ca naal defar goo xam ne ko war nañ ko defar ca marché bi ak ay pexe yoo xam ne ko ñu ngi leen koy wutal. Kàddu yi kilifa yi yëkkati nañ ko, danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Bàq yaak la ko wër, ndox lañu bëgg mu jàppandi fa, tax nag ñenn ci ay moodu moodu yi nekk ca France di Toulouse, ñoom nag ñooy boole seen doole ngir rek def fa forage. Loole nag mu doon mbégte ci ñi nga xam ne ko ñoo di waa Muxaddamatul Xidma ak ñëpp ñu jëm na ci wàllu taxawu ba ñu yore wàllum ndox mi ci dëkk bi itam def ca seen taxawaay ne nag rafetlu na lu nu mel. Kàddu yi fësal nañu ko, danañ ko gën a yaatal. Waa Courage Mbàkke ñoom démb danoo yennu ci Mbàkke, mbeddi Mbàkke yi ngir rek tu an wala boo ko roñ mboolem mbalit moo xam ne gis nañu ko fa. Lañu bëgg mooy dëkk ba set, bokk na seen ay yëngu ngir gën a jege askan waaye itam taxawu leen. Kàddu yëkkate nañu ko, danañ ko gën a yaatal. Ni nu ko baaxoo altine bu jot, jàngatu baay Cheikh Amar fas yéene ci ànd ak ñun di gën a fës ci yéen kaay na ma këmal jotaay bi ne tuuti ndikkee ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Saer Mbaye ci àddukaay gi, ay ci wàllu machine bi ci rajo bi, Cheikh bi yéen askan wi ci déglu bi, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, ngeen du ko déglu ci bande FM bi 103.5 di 103.5, waaye itam ci internet bi www.sunufm.com. Jamono itam ngeen mën ñuy seetaan ci internet bi ci télévision UCAB, www.a2itv.net, wala sax bu leen neexee YouTube ngeen dem bind UCAB TV live, di ngeen mën a seetaan jamono ji tey di altine 27 fan ci weeru tubaab di février atum 2023, dëppoo ak 6 fan ci weeru wolof di Chaban wala baraxlu ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji ñi ngi ci 14h33, 2 waxtu ci bëccëg 33 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi dañu koy doon li leen ko wax woon sànq. Liggéey bu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall la ko Serigne Mountakha dénk ngir rek ñu yaatal mbeddi dëkk bi. Daanaka nag ay fan na ngi nii ñi ngi ci wàllu ko liggéey boobile. Moustapha Ndiaye nag tey demoon na xooli lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi, fan la ñu ca toll. Ñenn ci ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di Baye Fall yi am ca lool mbégte ci liggéey bu jamono ji nag sas nañ leen ko ñu taxaw ca di ca amal liggéey bu am solo. Loole nag bokk na ca la nuy liggéey jamono ji muy rek déjjim garab yi ak lépp loo xam ne kon aju na ci wàllu ko taxawaay bu ñoo ngi ko cay nemmeeku. Tax nag ñoom ci seen wàllu bopp ñu yëkkati li nga xam ne kon moom moo di seen ay kàddu jëm ci wàllu ko taxaw bu nemmeeku nanu ko ca. Loole nag ci wàllu liggéey ba ak anam bi nga xam ne kon ñoo ngi ko cay taxawee. Ñenn ci njabootu ko maam Cheikh Ibrahima Fall am ca loolu mbégte di fàttali nag ñu ngi baw ci gox yu fasantikoo ci biir réew mi dikk rek ngir wuy si woote boobule. Ñenn ci Baye Fall ya, kàddu yi ñu dénk Moustapha Ndiaye, ñu àndandoo teewlu ko.
Dëkk bu ñuy wax Gosaas la ñu. Waaw, rafetlu ko liggéey bi, dañoo bëgg mu baax rek. Ni mu bon liggéey ma ko waxee woon rek. Ni ko sëñ bi bëgg daal, noonu lañ ko bëgg a defee. Ba nga xam ne ku fi ñëw xam ne ni ko sëñ bi bëggee woon defee nañ ko noonu. Ndax moo tax a jóg, mooy suñu yitte. Amuñu nu ndigal. Sëñ bi moo nu yilif. Saa yëkkatee kàddu pour ndigal, ñun duñu lépp lu ñu bëgg doon def dañ koy bàyyi ñëw ci ndigal li. Ndax kat Baye Fall moom am lu ndigal. Mooy suñu lépp. Ndigal mooy suñu rawuwaay. Ndax sëñ bi moom bu soxlaa fu Baye Fall ne da nga fa jóge bàyyi la loo am ñëw ci liggéey bi. Waaw, mooy suñu yitte, mooy suñu lépp. Def ko ni mu ko bëggee daal moo tax a jóg.
Te moom ñu fas yéene waaw. Sànni fële, dëj sa gas ko ba jot reen yi dagg ko, sànni ko fële, suul ko, commencé la ko ba mu fees pax mi, for bant yi lépp dégagé ko ba nga xam ne tëli bi digganteem ak kii bi day leer nañ, dara du fi taxaw. Ni mu ko bëggee daal loolu lañ ko bëgg a defee. Garab yi dañ koy dee tout. Waaw, comme ni ñuy def xel comme la ñuy def garab yi, gor ko, déjji ko, sànni ko ca àll ba, suul pax mi, commencé la ko.
Sant bu baax a baax a baax a baax sëñ Cheikh Mountakha, ndax sëñ Mountakha li mu waxoon rek moom la wane. Nee na moom Baye Fall bu dëggal moo ko gënal boppam. Bépp liggéey bu mu am rek sant na ko Baye Fall yi. Kon yàlla ko Sëriñ Tuubaa sàmm, aar ko, kattanal ko, guddal aw fanam bu baax a baax a baax. Ñun lii mbégte rek la, mbégte rek lañ ci am. Ñu ngi sant bu baax nag. Ah, sëñ am Modou Mbenda Fall, yàlla na fi yàgg téer. Cheikh Borom Mboor Fall yàgg na fi, yàlla na fi yàgg téer ak ay magam.
Suñu daa def mbégte, am si mbégte lool lool lool. Xanaa bàyyi si nit yëpp ñëw ci rek ngir digal sëñ bi rek. Waaw, kontaan nañ ci bu baax, di leen ñaanal saa bu ndigal jógee ñu mën koo jekk parce que dañuy fell garab yi rek, boo dee gaa yi topp ci ginnaaw ñu buddi ko.
Ndax garab gi ñuy gor ci laa nekkan di ci jaan sama doole di jub 20 dërëm yi ma suma ko njaboot gi. Damaa yoroon gaal nag teg ko fi, ndax loo ngi ci tali bi ay fruits la ñuy jaay, bisu màggal, bisu koor moom la ñuy jaay, te amaguñu fenn fu nu jëm. Nu bëgg nag bu ngeen paree nu toog fi suuf, bañ a yor taabal, bañ a yor dara, lu toog fi suuf jaay. Yal na leen seen jàmm yàgg ci barke maam Cheikh Ibra Fall, ndax ndigal rek la ñuy wee, ndigal la nu fi jële. Kon nag ndigal li nu fi jële te sëñ Touba tax na doo wacc suñu dëkkum nawet, suñu dëkkum maam ñëw fii. Kon ndigal lu mu yaayu santaane rek nu ànd ci ak moom ci barke maam Cheikh Ibra Fall.
Jërëjëf soxna si, yan kàddu nga yëkkati?
Ah, xanaa di ko rafetlu rek nag, te xam ne lii moom suñ njëriñ rek la ñuy dikkal boo léegi, ndax Olof Njaay dafa ne bala ngaa am nomlet dangaa tojom nen. Te yaakaar naa sëñ Muntaxa lii nga xam ne teg na ko ci loxoy Baay Faal yi di ko liggéey, buñ paree njëriñ suñ njëriñ dong la ñuy dikkal. Du def lenn lu ñaaw loo xam ne lii duñ ci xebet wala leen. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm, yàlla na yàgg tam yàgg defar. Buñ laajoon bakkan tey, parce que sëñ Touba Mbàkke, sëñ Muntaxa bu laajoon bakkan tey, Touba kenn du fi def. Duñ takk sagar, duñ def leen. Ku ne xam ne ne neexul nag, waaye ndax fi nga suturloo di fay yóbbu sa njaboot, ku ne xam ne ne boo fa jógee dana naqare, waaye nag buñ muñee bànneex rek a ci tege. Ñoo ngi koy ñaan yàlla na fi yàgg Mbàkke, yàlla na fi yàgg, barke sëñ Touba.
Am na noo xam ne nii waxam nañ ma ko, ma ne leen sëñ Mountakha bu ma noon toogal ci taatu garab gi ñu meebaale la garab gi, ma meebaale ma garab gi, ndax moom rek lay wéer, ndax bañ nañ ko ba sëñ Dooli Mbàkkeem sëñ Fàllu noonu na moom da ngay avancé rek doo deltu ginnaaw mukk. Kon nag man foo xam ne rek Mbàkke yi laa gis rek ci Mbàkke te yaakaar noonu, yaakaar ko àddina ak àllaaxira, ndax sama baay bëkk néegu na sëñ Baara ba mu deltu ginnaaw. Bi mu delloo ginnaaw sama papa wopp dani barke sëñ Baara, ba mu ne barke sëñ Baara la ruuga dagg. Kon nag kon lu sëñ Fallou rek nekk ak borom dëkk bi nekk rek nu noo nga ca biir. Man bu ma noon tey jii da ngay tëdd ñu boole waale la ak garab gi, ma tëdd ñu boole waale ma ak garab gi, barke sëñ Fallou Mbàkke, ndax sëñ Touba rek la ñu yaakaar.
Loolu doon kàddu ka ñenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yu ña nga ca liggéey bi nga xam ne kon xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou moo leen ko sas, mu jëm ci wàllu ko yaatal mbeddi dëkk bi. Fa ñu war a yaatal bokk na ca marché Ocass. Serigne Abdoul Karim Mbacke moom Serigne Fallou am ñeewente lool ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di fa daan seen doole te bokk ci ñu war a jóg, tax nag mu demoon gisi ji Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre ngir ñu waxtaan ca xool naka lañ mën def ba mën a taxaw ñooñu nga xam ne kon lañ fa war a jële ca marché Ocass. Loole nag Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre mu yore kàddu xalif général des mourides xamle ci ay xibaar, bokk na ca nag marché Ocass ak luñ fa war a tabax, waaye itam la mu xamle rek mooy ñooñe fa nekk ñu war leen faa jëlee, ñooñe ko ñooy ñañ fa war a jiital ci jël ba, waaye itam beneen marché boo xam ne nguur gi bëgg na koo def ci biir dëkk bi ak yeneen ay projet yoo xam ne ko ñoo ngi ko cay naal. Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre ci jotaay bu séq na ko ak Serigne Abdou Karim Mbacke moom Serigne Fallou, kàddu yëkkati na ko fa. Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre ay kàddoom ñu àndoo teewlu ko.
Sëriñ Bass mu Sëriñ Abdul Xaadir nee na mi ngi nuyu mbokki jullit yëpp.
Ak bokki taalibe murid yëpp.
Ak bokki taalibe murid yëpp.
Di ànd ak mbégte bu baax a baax nag.
Di ànd ak mbégte bu baax a baax nag.
Ci suñu kilifa bu baax gii nga xam ne.
Ci suñu kilifa gu baax gii nga xam ne.
Dafa xëy amul yëg-yëg rek.
Dafa xëy amul yëg-yëg rek.
Bett ma mbett mi.
Mbett ma nag mbett mii.
Muy ñëw fi ñëw fi.
Mooy ñëw fi.
Muy mbégte mu rëy ci ñun.
Muy mbégte mu rëy ci ñun.
Ndax bu yëgoon ne soxla na ma sax.
Ndax day wallaay bu ñu yëgoon ne soxla nañu sax.
Du ma xaar mu du ma woo.
Duma xaar mu duñu woo.
Kon bu ma ko yëgee rek maay demal sama bopp.
Kon bu ma ko yëgee rek maay ñëwal sama bopp.
Rawat na mu yónnee woo ma.
Rawatina mu yónnee woo ma.
Rawat na mu dikkal boppam.
Rawatina nag mu dikkal boppam.
Kon loolu ak woyofal moo toll foofu.
Kon nag loolu ak woyefam rek moo toll foofu.
Ndax jotu muyu ko ko.
Ndax jotam mayu ko ko.
Ay atam muyu ko ko.
Ay atamit mayu ko ko.
Te yoon moom képp kuy sa kilifa rek.
Te yoon wii day képp kuy sa kilifa rek.
Moom dara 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 warul sa kilifa ci yow.
Dara warul sa kilifa ci yow.
Te yow lépp la war ci moom.
Te yow kat lépp la war ci sa kilifa.
Cheikh Mouhamadou Mountakha mii.
Te Cheikh Mouhamadou Mountakha mii.
Fi nekk Serigne Touba.
Mi fi nekkal Serigne Touba.
Naka jekk day wax ne.
Ndaka jekk day wax ne.
Sama kilifa.
Sama kilifa.
Dama koy bàyyi sama bopp.
Dama koy bàyyi ak sama bopp.
Bàyyi ko boppam.
Bàyyi ko boppam.
Kon nag.
Kon nag.
Sëriñ bi tey jii.
Sëriñ bi tey jii.
Li ko fi yëkkati.
Li ko fi yëkkati.
Yëg-yëg bu rëy la.
Yëg-yëg bu rëy la.
Ndax fekk na.
Ndax fekk na.
Ndigal li sëriñ bi joxe ci dëkk bi.
Ndigal li Sëriñ Muntaxa joxe ci dëkk bi.
Teg ko ci loxol Sëriñ Amdi mu Sëriñ Moodu Mbenda.
Teg ko ci loxob Sëriñ Amdi mu Sëriñ Moodu Mbenda.
Mi fi jëmmi Cheikh Ibra tey.
Mi fi jëmmi Cheikh Ibra tey.
Ngir mu setal dëkk bi.
Ngir mu setal dëkk bi.
Ba dëkk bi gën a méngoo dëkku Sëriñ Tuubaa.
Bëgg dëkk bi nag gën a méngoog dëkku Cheikh Ahmadou Bamba.
Muy loo xam ne lépp ak defar rek la.
Muy loo xam ne lépp ak defar rek la.
Sëriñ bii nag.
Sëriñ bii nag.
Ci xalaatam.
Ci xalaatam.
Fekk na démb.
Fekk na démb.
Am na lu ma ci sëriñ bi yónnoon ci Abdou Lahad Ka.
Am na lu ma sëriñ bi yónnee woon ci Abdou Lahad Ka.
Ci ñi nga xam ne yëkkati nañ leen.
Ci ñi nga xam ne yëkkati nañ leen.
Ci ay xalaat yu mu ci am.
Ci ay xalaat yu mu ci am.
Yaar.
Yaar.
Benn bi mooy am na lu ñu war a tabax ci marché Ocass.
Benn bi mooy am na lu ñu war a tabax ci marché Ocass bi.
Foo xam ne.
Foo xam ne.
Barab la boo xam ne marché bi ko moom.
Barab la boo xam ne marché bi moo ko moom.
Kon alali sëñ bi.
Kon alali sëñ bi.
Ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon nag.
Ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon nag.
Ñoo ci jiitu.
Ñoo ci jiitu.
Pour ñu mën faa dugg.
Pour ñu mën faa dugg.
Ba ci des am na marché bu bees.
Ba ci desit am na marché bu bees.
Boo xam ne nguur gi mi ngi koy xalaat.
Boo xam ne nguur gi mi ngi koy xalaat.
Te mën naa am du yàgg.
Te mën naa am nag du yàgg.
Ngir ñu tabax ko ci dëkk bi.
Ngir ñu tabax ko ci dëkk bi.
Bu ko defee ñoom ñoo ciy jiitu.
Bu ci defee ñoom ñoo ciy jiitu.
Loolu démb la ma ko sëñ bi waxoon.
Loolu démb la ma ko sëriñ bi waxoon.
Sëriñ Abdul Karim nag.
Sëriñ Abdul Karim nag.
Ci yërmaande ji nga xam ne.
Ci yërmaande ji nga xam ne.
Mi ngi ko doon ci waajur mu tedd
Mi ngi ko donnee ci way juram wu tedd wi.
Cheikh Mamadou Fadil.
Cheikh Mouhamadul Fadil.
Di ko yëkkati tey.
Di ko yëkkati tey.
Mooy xamle.
Mooy xamle.
Ne marché yi ci dëkk bi.
Ne marché yi ci dëkk bi.
Bu sañoon nit ñi dem fa.
Bu sañoon nit ñi dem fa.
Waaye mu ne sëñ ko wax nag.
Waaye mu ne sëñu koo wax nag.
Da koy wax sëñ bi rek.
Da koy wax sëriñ bi rek.
Bu noppee déglu ko ci lu mu ci doxee baax na.
Bu noppee déglu sëriñ bi nu mu ci doxee baax na.
Sëriñ bi nag digal ko ko.
Sëriñ bi nag moo ko digal nag.
Kon mu war cee yëkkati kàddu.
Kon mu war cee yëkkati kàddu.
Soññ ci taalibe bi yëpp.
Soññ ci taalibe yëpp.
Na mu ko war a waxee dana ko leeral.
Nam ko war a waxee dina ko leerale noonu.
La ci des rek mooy.
La ci des rek mooy.
Yónni woon na ci sëñ am di démb.
Yónni woon na ma ci sëñ Amdi moo ne benn démb.
Ba àgg naa ko.
Ba àggee naa ko.
Bu weeru koor gi jeexee.
Bu weeru koor gi jeexee.
Corniche bi.
Corniche bi.
Ñaari wet yëpp dañu fi jëmbataat ay garab.
Ñaari wet yi.
Loolu nag boobaa.
Loolu nag bu boobaa.
Ci loxol sëñ Amdi la ko teg.
Ci loxob sëñ Amdi la ko tegaat.
Baye Fall door ko def.
Baay Faal yi war koo def.
Waaye ñëpp lañ ci war a jàppale.
Waaye ñëpp nag ñoo leen ci war a jàppale.
Ñi ci sëñ bi jox ndigal nag.
Ñi ci sëñ bi jox ndigal nag.
Ñi ci jiitu.
Ña ci jiitu.
Mooy waa commune bi la leen ci war.
Waaye mooy waa commune bi li leen ci war.
Ñu def ko ca.
Ñu def ko ci.
Ànd koog ñoom.
Ànd koog ñoom.
La ca topp.
La ca topp.
Mooy waa Touba ci kanam.
Mooy waa Touba ca kanam.
Nga xam ñëpp xam nañ seen taxawaay ci dëkk bi.
Nga xam ne ñëpp xam nañ seen taxawaay ci dëkk bi.
Ba ci bokk taalibe bi yëpp.
Ba ci bokki taalibe yëpp rek.
Ak kuréel yi nga xam ne.
Ak kuréel gi nga xam ne.
Ñoo sosoo woon loolu.
Ñoo sosoo woon loolu.
Te suñu kilifa Sëriñ Moussa Sëriñ Abdou Khadre.
Te suñu kilifa Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Abdul Xaadir.
Nekk ca bopp ba.
Nekk ca bopp ba.
Di seen jëwriñ.
Di seen jëwriñ.
Ak suñu doom Sëriñ Mourtala.
Ak suñu doom Sëriñ Mourtada.
Loolu doon kàddu yi Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre doon ko yëkkati ci nemmeeku gu Serigne Abdou Karim Mbacke moom Serigne Fallou demoon na seeti ko moom Serigne Abdou Karim moomee saxit nag ak yéeneema bëgg-bëggu yëkkati na ko ci jëmee ko ci ñi nga xam ne ko ñoo nekk ca marché Ocass boobee muy sàkku rek ci marché yi nekk ci dëkk bi. Loole nag ñu waajal seen bopp te dem fa xam lam ne xamal rek ne lépp dana baax. Serigne Abdou Karim Mbacke moom Serigne Fallou ci kanam Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre kàddu yam fa yëkkati jëme ko ci ñooñee ñu yëkkati ca marché Ocass ñu teewlu ko.
Sëriñ bi nee na jërëjëf Mbacke, bëgg na ci kàddu yi bu baax.
Dama ñëwoon rek doon ci waxtaan ak yow.
Nee na daa ñëwoon rek doon ci waxtaan ak yow.
Waaye.
Waaye.
Nga far.
Nga far.
Dal di jot sëriñ bi.
Daal di jot sëriñ bi.
Ndigal li ma la doon ñaan.
Ndigal li ma la doon ñaan.
Sëñ bi far ko maye.
Far sëriñ bi far ko maye.
Loolu nag.
Loolu nag.
Sa taxawaay.
Sa taxawaay.
Daf ko matale.
Daf ko matale.
Ndax mënoon naa ñëw wax la ko.
Ndax mënoon naa ñëw wax la ko.
Nga ne ma waaw danaa ci waxtaan ak sëñ bi.
Nga ne ma waaw waaw danaa ci waxtaan ak sëriñ bi.
Waaye dama la ko wax.
Waaye dama la ko wax.
Nga ne ma toogal rek.
Nga ne ma toogal rek.
Ma wax ak sëñ bi.
Ma wax ak sëriñ bi.
Ndax loolu daal di doon loo xam ne ndigal luy jeex lay doon ci ndigal.
Nee na loolu daal doon luy jeex ci ndigal.
Bi nga wooyee sëñ bi.
Bi nga wooyee sëriñ bi.
Mu joxe ndigal li.
Mu joxe ndigal li.
Ndigal li nag mooy.
Ndigal li nag mooy.
Dëkk bi.
Dëkk bi.
Lu mut 30 marché ngi fi.
Lu mat 30 marché mi ngi fi.
Marché yi.
Marché yi.
Dañ leen a tabax tabax yu baax.
Dañ leen a tabax tabax yu baax.
Sëñ bi nag.
Sëñ bi nag.
Wax ne.
Wax ne.
Ñi nga xam ne jël nañ leen ci ay barab. Marché yi.
Nañ dem ci marché yi.
Jël fa ay barab.
Jël fa ay barab.
Bu ko defee marché yi.
Bu ko defee marché yi.
Ñu jëlee ci barab yi sax.
Yi ñu jëlee ci barab yi sax.
Mënuñoo feesal marché yi fi nekk.
Mënuñoo feesal marché yi ni ci dëkk bi.
Ak ñi ci mbedd yi ñëpp.
Ak ñi ci mbedd yi ñëpp.
Di jaay.
Di jaay.
Bu ñu àndee dem ci marché yi.
Bu ñu àndee dem ci marché yi.
Du tax marché yi fees.
Du tax marché yi fees.
Te loolu.
Te loolu.
Ñoom ñiy jaay.
Ñoom ñiy jaay.
Loolu dana leen dimbale.
Loolu dana leen dimbale.
Ndax bu ñu nekkee ci benn marché.
Ndax bu ñu nekkee ci benn marché.
Ku fa ñëw.
Ku fa ñëw.
Mën a gis li ñuy jaay.
Mën a gis li ñuy jaay.
Waaye ñi nekk ci mbedd yi.
Waaye ñi nekk ci mbedd yi.
Li ñuy jaay kenn du ko gis.
Li ñuy jaay kenn du ko gis.
Waaye buñ fa demee.
Waaye bu ñu fa demee.
Ku fa ñëw.
Ku fa ñëw.
Dana gis lépp.
Dana gis lépp.
Te itam.
Te itam.
Dana baax ci ña leen wër.
Dana baax ci ña leen wër.
Marché bu ci nekk.
Marché bu ci nekk.
Ña leen wër.
Ña leen wër.
Marché bu boobee dana baax ci ñoom.
Marché boobee ñu dem dana baax ci ñoom.
Ndax dana wàññi seen dox bu sori.
Dana wàññi seen dox bu sori.
Dana yombal.
Dana yombal.
Liñ bëgg jàpp jege leen.
Li ñuy bëgg jege leen.
Bu ko defee nag kon.
Bu ko defee nag kon.
Ndigalul sëñ bi.
Ndigalul sëriñ bi.
Ndimbal la.
Ndimbal la.
Ku ko dégg rek.
Ku ko dégg rek.
Na nga ko jëfee.
Na nga ko jëfe.
Waxuma saayir si.
Waxuma saayir si.
Waaye ak ñaanam.
Waaye ak ñaanam.
Ak kàddoom rek.
Ak kàddoom rek.
Day baaxal mbir.
Day baaxal mbir.
Kon nag.
Kon nag.
Yéen ñëpp.
Yéen ñëpp.
Ñiy jaay.
Ñiy jaay.
Na ngeen dem.
Na ngeen dem.
Ci marché yi.
Ci marché yi.
Yóbbu fa seeni marchandise.
Yóbbu fa seeni marchandise.
Dana baax ci yéen.
Dana baax ci yéen.
Loolu doon na kàddu Serigne Abdou Karim Mbacke moom Serigne Fallou, ginnaaw nemmeeku gu demoon na gisi Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre, ginnaaw ñeewante gu am na ko ci ñooñu ñu yëkkati ca marché Ocass. 14 heures di 2 waxtu 47 simili moo bootu ci kawam ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM.
103.5 di 103.5 ngeen ñu dégloo ci bande FM bi ci Touba ak li ko wër, internet bi www.sunufm.com, waaye itam télévision UCAB ngeen man ñuy seetaan jamono ji ci YouTube bi ngeen bindee UCAB TV live di ngeen mën na seetaan, waaye itam bu leen neexee ngeen dem ci www.a2itv.net. Xibaaru digg bëccëg gi dañuy wax ci leneen, waa Croix Rouge yi nga xam ne ñoom nag ña ngi woon ci leneen loo xam ne kon jëm na ci wàllu setal bu dëkk bi di Mbàkke. Kon la ñu yendu ni ki démb te dugg ci ruq ruqaat yi ngir rek mën a fa amal ab liggéey bu ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wa foofee, lépp lu jëm na ci wàllu mbalit moo xam ne ko nekk na fa, ñu fexe rek ba génne ko fa. Loolu nag Modou Diop mi nga xam ne mooy secrétaire général bu comité départemental bu Croix Rouge bu Mbàkke ak ñi nga xam ne kon ñoom la àndandool ci Croix Rouge googee, ñoom nag rafetlu na lu jëm ci wàllu ko liggéey bi. Ñu ne lii nag doonut lu guléet ñuy def lu ni mel. Loole nag tax saa su ne ña nga cay amalu taxawaay. Modou Diop mi secrétaire général bu comité départemental bu Croix Rouge bu Mbàkke ci lu jëm ci wàllu ko taxawaay bu ña ngi ko ca doon amal, kàddu yi nga xam ne kon jot na ko caa yëkk ci leeral lu jëm ci Croix Rouge ak liggéey bu mu ngi koy amal foofee ca Mbàkke. Modou Diop di njiital Croix Rouge, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Radio 103.5.
UCAB FM.
Ci ndigalal sunu président El Hadj Mbaye Sall, président comité département Mbacké, jaarale ko ci entité bu nekk ci biir comité bi muy réponse aux catastrophes, Khadim Diouf jiite ko. Ñoom seen plan d'action dañ ciy dugal ay activités yu bëree baree baree bëri. Activités yi nga xam ne réponse aux catastrophes da koo dugal ci plan d'action bii da cee bokk, muy ramassage des sachets plastiques. Ku xam ne ramassage des sachets plastiques, xam lii matière plastique di mën a lor doomu aadama, mën a lor suuf si, mën a lor jur gi. Loolu rek tax na ba activité bi wax dëgg yàlla dayoom wala boog njëriñam jéggi na dayoo. Bi ñu amee ndigalal sunu président, am ndigalal le préfet de Mbacké, jaarale ko ci le maire de la commune de Mbacké ak ñi nga xamante ne bii képp kuy xeex tilim ak jàngoro ci fii ci département bi ñoom ngay jàppale, muy service d'hygiène bu Mbacké. Bi ñu amee seen ndigal ñun ñëpp ak suñu ndigalal président lan ko jaarale ci ñi nga xam ne ñoo ko initié, muy équipe départementale réponse aux catastrophes, ñu initié activité bu mel nii. Comme si ni nga ko waxee nag, activité boo xam ne dafa bokk ci activité phare yi, activité boo xam ne day dem ci hygiène assainissement, Set ak setal gox bi nga dëkkandoo ak sa dëkk, ni ngay setale ndox, ni ngay setale ñam, ni ngay setale sa yére, ni ngay setale sa yaram, noonu nga war a setale sa environnement, mooy sa dëkkuwaay, fi ngay yeewoo, fi ngay jaar suy xëy, fooy wàcc, fi ngay foyee, fi ngay liggéey ak yeneen. Moo tax activité bi tey Croix-Rouge départemental bu Mbacké ànd ko équipe réponse aux catastrophes ak anciens yi nga gis sama ginnaaw ñëpp ak comité départemental bi ñu ñëw ngir jëmmal ko ak askan wi, ngir jàppale askan wi ci set ak setal. Activité dafa am ñaari niveau. Benn niveau bi mooy ramasser sachet plastique yi. Deuxième niveau bi mooy lancer un message. Soo dégloo ci Mbaye Kassé, message bi doon jaarale ci mbedd yi mooy mi ngi wax askan wi ne leen sachet plastique yi ngeen di gis ñu ngi koy jëfandikoo, bàyyi ko ci sunu askan, bàyyi ko ci environnement bi baaxul. Non seulement day taqal, day ñaawal, deuxièmement day rëy jur, troisièmement du gaaw a seey, ay ati ati at mën na ko def ci suuf, quatrièmement aussi itam mën na indi yeneen jéya su tàkkee ci xet gi, ci toxique, wala boog su tàkkee ba mën a tàkkal leneen. Kon daal ci gis nañ ne gis sa sachet plastique ci suuf baaxul ci wér-gu-yaram, baaxul ci rafetaay, baaxul ci gis-gis, baaxul ci jur gi, baaxul ci doomu aadama. Kon nag loolu rek doy na, pollution la sax nag, te matière toxique la. Looloo tax activité bi ñu gis ne activité bu baax la ci wér-gu-yaram, bu baax la ci rafetal sa dëkkuwaay, waaye bu baax la ci aar askan wi ak aar jur gi nga xam ne ni itam ñoo nekk moom ci suuf si. Looloo tax Croix-Rouge département de Mbacké ànd ak ay volontaires am ci niveau départemental ak kilifa yi mu soxal, jaarale ko ci commission bi nga xam ne ñoo yore réponse aux catastrophes ngir def activité bii. Mu nekk benn activité nag seen activité yu des yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Loolu doon Modou Diop di secrétaire général bu comité départemental bu Croix-Rouge bu Mbacké. Liggéey boobee waa Croix-Rouge di def foofee ca Mbacké nag, askan wa rafetlu nañu ko lool. Ñu ne nag lii du guléet ñuy gis waa Croix-Rouge di def lu ni mel, yàgg nañoo taxaw ci wetu askan wi. Ñenn ca ñoom seen ay kàddu ñu àndoo teewlu leen.
Vraiment lu rafet la, kon borom dëkk bi war na leen mën a appuyer. Donc te gis nañ ci aussi ngeen ànd ak auto commune bi, et je crois que ne kon nekk na loo xamante ni ñëpp la war. Donc nekkul koo xamante waa Croix-Rouge rek la war, mais li ngeen koy defee ni dana nekk loo xamante ni ñeneen ñi leen di gis danañ ci def ab jàngat ba xam ne ni lépp loo xamante ni dafa war a taaral dëkk bi rek, waruñoo toog di ci xaar ma Samba wala ma Demba, dañ ko war a jóg defandoo ko ensemble. Mais Croix-Rouge moom seen taxawaay yàgg nañ. Population bi li ma leen di lancé mooy que ne ak di ko lancé les autorités comme ça lii nii. Donc bu fekkoon ne aussi le maire fexe na aussi ba ñu tali dëkk bi, donc di ko lancé waale appel le président de la République ñu fexe ñoo jàppale ci tali yi. Suñ ko defaree rek donc dëkk bi dootul kii wati daal. Mais aussi ndegam dëkk bi moom nii la mel aussi, pour rafetal ko ba mu taaru day xaw a jafe. Mais aussi ku nekk bay sa participation rek. Mais aussi bu ñu fexoon ba am ay tali autour du ci biir dëkk bi, dina la xam ne lu may gën a taaral dëkk bi daal. Mais comme lii ngeen def, suñu paree nit ñi jàng ci que ne kenn warul naan sànni, surtout les déchets plastiques nga xam ne nii lu day rey jur gi, day rey nappe bi. Donc dana fexe ba nga xamante ni yu ci bari nga xam ne écosystème bi daal lay bloqué, parce que écosystème bi benn chaîne la boo xamante ni bu lii kiiwee rek mën na naaga faagaagal leneen. Donc ñu ciy lancé appel que képp koo xamante ni yor nga loo xamante ni mbuus la wala leneen yu demee noonu, soo ko naanee mën nga ko def sa poche sax, yóbbu ko ba sa kër sax nga tuur ko, parce que loolu mooy citoyenneté. Donc loolu mooy patriotisme, loolu daal la. Donc bu ñu gisee ngeen koy def aussi, bu ngeen demee après ñun danañ si jàng, donc xool aussi nan la ñuy defaatee aussi gën a sensibiliser jeunes yi et tout cela pour que mu mën a gën a jàll daal.
Mbalit mii ñuy for lu rafet la, lu jekk la, lu yiw la, ndax daa nañ ko fi def, ndax mbalit day andi wopp ci dëkk, tilim day andi jàngoro cim réew, moom mara yem. Comme nag am yàlla am ngeen xelum for mbalit mi ak kaas yi, yàlla leen yàlla fay seen bopp. Ndax lii fi jaar barki démb di ngelaw leeg mu poussière bi, ñun ñii ngóor fii moom mujj fayal boppam am ndox di roos ci gardon bi, te loolu mais état ko war a def. Loolu lépp nag si ndimbal la loo xam ne nañ koy def waa Mbacké. Dëkk bii na ñoo ko moom, fi lañ dëkk, fi lañ juddoo, duñ fi jógee ba dina tukki. Nañ ko rafetal te bàyyi wax ji ñaaw ji ak def ji ñaaw ji, na lépp rafet, ñi ay bokki neen lañ. Croix-Rouge moom naka jekk ni la ma samel ca Maram Kassé ba léegi musta dellu gannaaw, ndax Maram Kassé fi la mu fekk man ba muy wut meeru Mbacké, fi la mu fekk ba Kassé wut meeru Mbacké ba tey maa ngi ci dëkk bii. Croix-Rouge ba Croix-Rouge dox ba léegi, ba léegi delluwul ginnaaw, daa avancé. Nii mu mel nag yàlla na jëm kanam, ndax màggal ñoo fay nekk, gàmmu ñoo fay nekk, lu xew ñoo fay nekk. Yàlla na sama borom jëmale leen kanam te bañ a yokk seen man-man, yokk seen kattan, yokk seen pas-pas.
Loolu doon kàddu yi kon ñenn ci askan nekk foofe ca Mbàkke doon nañu ko yëkkati di rafetlu liggéey bu waa Croix Rouge ñu ngi ko doon amal foofu la ca Mbàkke. 14 heures di 2 waxtu 54 simili bootu ci kawam. Xibaar yi ñu wéy di dañuy dem nag ca département bu Bambey. Foofee nag waa SCOFI doon kuréel guy taxaw njàngum jigéen ñi, ñoom nag ña nga ci wut ay pexe ngir rek xool naka la ma def ba gën a jàppale ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi. Mu doon kuréel goo xam ne kon taxaw nañu ko ca foofee ca Gaawaan la doon taxawalu bànqaas. Modou Kana nga fa, ñu teewlu ko ci ay leeral.
Mobiliser wu Ngir jàppale xale yu ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Gaawaan ci diiwaanu Bambey. Loolu mooy bëgg-bëgg ONG communal Escofi te Ndeye Marème Ndiaye jiite ko.
Waa tey li tax ñu jóg ànd ak ONG Escofi, jigéen yu fi dëkk, ñu gis tamit ni ñun ñëpp, pourquoi pas mënuñu booloo ànd joxante loxo, boole suñu doole, jàppale suñu ay rakk, suñu ay doom, frère, sœur, ñu jàppale leen pour ñu réussir seen jàng bi nga xam ni ñu ngi ci école yi di sàkku xam-xam.
Ñoom ONG boobu xam na leen ne daanaka xale yu jigéen yu ndaw yi ñu ci bëri dañuy teel a bàyyi jàng. Lay sabab lu ni mel nag bokk na ci ay pauvreté ak ñi nga xamante ni seeni waajur seen loxo jotewul seen ginnaaw. Ndeye Marème Ndiaye.
Waa loolu lu am la, parce que bi ñu xoolee, bu ñu defee remarque bi, niveau boobu moo ëpp lu ñuy bàyyi, décrochage bi, abandon, loolu lépp gis nañ ko fi fii au niveau local, parce que liñ ci mën a souligner rek mooy dégg loo xam ne li koy causé mooy les mariages précoces, manque de moyens comme la pauvreté quelque part. Am na aussi ñoo xam ni dañuy obligé ñu def ko ndax seeni parents ñoo leen si dul bàyyi pour ñu eggale seen jàng.
Am nañ nag programme boo xamante ni teg nañ ko mu dox seen diggante ak état civil bi, ndax jàpp nañu ne xale yi war nañoo mën a am ay kayit laataa ñuy agsi ci classe yi nga xamante ni moom mooy classe d'examen yi. Ndeye Marème Ndiaye.
Waaw, loolu aussi doon na programme boo xam ne ñi ngi ko dëgmal pour def sensibilisation pour côté état civil bi, ñu gën a améliorer bu baax seen liggéey, ñu jàppale aussi ñëpp ñi nga xamante si ni ay ndaw lañ te toll si dugg école wala toll si def examen te amuñu kayit wala amuñu extrait bu valable, ñu jàppale leen ñu am ko pour mu mën leen di gën a jàppale surtout si seen côté concours yi ak yu bëree bëri, parce que bu ñu xoolee day impacter aussi bu ñu demee ba toll benn niveau bi sans ñu am extrait de naissance. Monsieur le maire, en collaboration directe avec lui, ñi ngi si mi ngi siy jàpp vraiment, parce que c'est notre premier partenaire local ici dans la commune.
Am nañ nag programme boo xamante ni sumb nañu ko. Lay seen bëgg-bëgg moom mooy yëkkati taux bi nga xamante ni moom mooy xale yu jigéen yi nekk ci biir diwaanu Gaawaan. Looloo tax am nañ ab slogan, moom mooy inscrire xale yi, téye leen ci biir classe yi, waaye it ñu réussir, bu ko defee ëllëg ñu mën a servir ci diwaan bi. Modou Kane, Bambey, pour la rajo UCAB FM.
Modou Kane, ñu di ko sant di ko gërëm foofee ca Bambey, mu ñu doon leeral Scofi ak taxawaay bi nga xam ne kon bëgg nañu koo def foofee ca Gaawaan. Ñu wax ci leneen, wàllum politique ak waa APR ci Mbacké. Omar Ndiaye Angoloma, chargé de mission la, moom nag ne fas yéene na boole dooleem ak Pape Modou Fall, directeur de l'emploi. Lanu bëgg mooy gën a jàppale président Macky Sall ba rek mu mën a faluwaat. Lu jëm ci wàllu ko doxalinu Ousmane Sonko, mu ne nag loolee ñaawlu na anam bi nga xam ne kon mu ngi ko cay liggéey. Omar Ndiaye Angoloma ci janooma taskatu xibaar yi, kàddu yëkkati na ko fa lan ca jukkee, ñu àndoo teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Mais dañu toll ci phase boo xam ni daanaka lu mës a am Sénégal dafa am, ndax loo xam élection xam des na un an, daanaka nit ñi mel ni dañoo nekk ci campagne yenn leader yi. Moo tax ñun tam du ñu bàyyee ci terrain bi kenn, dañ wàcc sur le terrain, li ñu war a wax ak nit ñi ñu wax ko nit ñi, jéem a dérouler programme président, jéem a dérouler itam bilan, jéem a wax ak askan wi tam ba nga xamante ni nii li président liggéey ci réew mi, liggéey ko ci département Mbacké, dina leer seen bopp. Di ànd koog nag suñu frère Pape Modou Fall, parce que wax tam day leer. Man Macky Sall mooy suma leader, mais damay ànd ak sama frère Pape Modou Fall, président boole ñu pour ñu ànd pour jàppale ko ci région bi ak ci département bi. Donc yëngu-yëngu yi nag xaw a bari ci Sénégal fan yi, ba pare far sax laal suñu département, parce que boo xoolee fan yi passé am na lu xew Touba ci benn affaire boo xamante ni nii kenn rafetlu ko. Bu ko APR defoon kenn du ko rafetlu, bu ko PDS defoon kenn du ko rafetlu. Parce que man li ma gëm mooy booy politique da nga naan damay politique, bu fekkente ni nii politique jotul nga toog ba politique jot nga ñëw. Leader buñ naan Ousmane Sonko dafa jóg ñëwoon ni day meeting ci Mbacké. Bi mu nee day meeting ci Mbacké, ñu def benn demande autorisation ci préfet, ñu ni demande bi niñ ko binde baaxul ndax manqué na benn nit boo xamante ni moo ko war a complété. Ma jàpp ni ci dëkk bu mel ni Touba wala dëkk bu mën a doon, nga ñëw ni da ngay meeting ci dëkk, bu fekkee ni ku responsable nga, ñu ni la kat li ngeen déposé baaxul, da ngaa war a wax tey nit ña fa ne même buñ xamul, xanaa yow xam nga, nga ni leen kat def leen demande autorisation bu baax pour ma mën a ñëw ci meeting ba, bu baaxul du ma ñëw. Mais boo xoolee moom cherché wul si meeting, ah coow la cherché si, parce que man li ñuy jiiñ Ousmane Sonko nga xamante ni nii bu fekkoon dañ koy jiiñ ni cim pénc jiite jumaa sax waroo koo def fii, loolu leerul, kenn newul nag yaa ko def wala defoo ko. Mais dafa am loo xam ni gone guñ naan Adji Sarr moo wax ni Ousmane Sonko da ko doon yàqtaan, lam koy def neexu ko, mu dem porter ko plainte. Waa léegi Macky Sall moo ni Ousmane Sonko demal ci salon de massage, wala Macky Sall moo ni Adji Sarr man maa la engagé pour nga takkal Ousmane Sonko, nga dem def sa garaawaali ba pare wëlbatiku ni ay complot la. Kan moo may complot? Nga ni Macky Sall may complot. Man tooñ gis nga mooy yàlla gi ñuy wax ni da koo defal Adji Sarr, li muy waxal président Macky Sall gën a bon fop, parce que nit ku baax te tooñ moroomu jullitam, surtout koo xamante ni nii du sa morom. Kon li xew Touba bu ñëw fi noonu la demee, mooy ñëw na xam na ni am na projet ak Mame Mbaye Niang war a wuy ji, am na projet ak Adji Sarr war a wuy ji, mu bëgg a wër réew mi pour def ay influence que ni population beeg nit ñi man lañ àndal, bu ma yëngalee réew mi kenn du ma woo. Ma yaakaar ni gis nga yooyu muy roof yooyu di jàll, dana wuy ji projet Mame Mbaye Niang bi la yoon war a wax dana ko wax. Bu Mame Mbaye nekkul ci yoon day ni ko li la kii di waxal dëgg la, yaa def nangam. Bu fekkente ni nii dafa fekk li muy wax Mame Mbaye déformation la, yoon dana jël lii yoonu déformation teg ko Ousmane Sonko. Affaire Adji Sarr bu fekkente ni viol bi état magistrat yi ak procureur yi dañoo am preuve que ni yaa violé, yoon dana def li ñu war a def Angloma bu ko defoon ak li ñu war a def keneen bu ko defoon. Mënoo nekk ci am réew moo xamante ni la nga def bu ko Angloma defoon jàpp ko, bu ko keneen def jàpp ko, nga ni yaa def ko defoo ko, nga ni man kenn du ma tudd, kenn du ma laal, bu ñu ma naree jàpp réew mi tàkk dañ may complot. Ma ni loolu ay yëfi caaxaan la.
Loolu doon kàddu yi Omar Ndiaye Angloma, bokk ci ñooñi APR yi nekk ci dëkk bi di Mbacké. Waa Pastef ñoom ña ngay gën a yàqali seen ay bànqaas, rawatina foofee ca Bawol, ca ceeb la ñu demoon doon fa taxawalu cellule. Loole nag ki nga xam ne kon bokk na ci njiit ya, moom nag yëkkati ci ay kàddu naqarlu lool tey gi nga xam ne ko téye nañ ko seen ay ñooñ. Mu ne nag lu ëpp ci 100 ñoo xam ne ko ñooñu Pastef la, yoon teg na leen loxo. Pape Modou Ndiaye doon responsable mouvement cadre Pastef ya nekk ca ceeb, lu jëm ci wàllu ko tolluwaay réew mi, jafe-jafe ceeb di jànkoonteel yooyu yëpp jot na caa delsi. Kàddu yëkkati na ko ci, ñu àndoo teewlu ko.
Bon, village bi ceeb nag li manqué bari na sëñ bi, bari na trop. Su ma ko lim tey moom, en tout cas xam naa dinaa fa xaw a yàgg ci ligne bi, parce que boo dee xool village bi ceeb li manqué bari na, amuñu yoon diggante Lambaye ba Nangal ma baaxut, diggante Bambey ba ceeb baaxut. En plus suñu yaay, non, suñu yaay bëgg nañu yëngatu ci problème mu commerce, parce que village yi boo dee xool pratiquement amul dara, jënd ak jaay nga mën a def te boo dee xool amuñu yoon. Pratiquement ay marché lañ lay sollicité, ay marché pour ñu hebdomadaire solution nañ ko ci état bi, mais ba léegi état bi dara def ci dara. Boo dee xool centre santé ya fa nekk ak néew si Moodu Moodu yee corrigé tabax ay centre, ay kii, ay néeg ak yooyu, ay salle en fait. Mais état moom wax dëgg yàlla fekkente ne dëgg rek nga bëgg dëgg ka def dara Lambaye ak li ko ak ceeb sax laay wax, ak ceeb pratiquement. Waaw, moom lu fa nekk waaw muuru yee ko si Moodu Moodu yee ko def ak waa ceeb waay yi xëy na peut être moom ñi ngi Dakar waa di liggéey am seen doole di cotiser par mois, voilà, pour xool nu ñuy avancer seen dëkk. Mais pas question que dañuy xaar état, parce que état bi fi nekk bu leen xaaree moom yaakaar naa suñu paay ak suñu yaay yëpp ay xëy dee ci mbedd, parce que defuñu askan wi dara, moom seen bopp kese lañ fi nekkal. Voilà, état bi fi nekk moom amul luñ apporter la bool moom yaakaar naa ne moo gën a perte ci état bi fi nekk. Bon, projet Ousmane Sonko mooy xeex ba jël li ñu moom, ba Sénégalais bu ci nekk gis na lii kat amal na ma njariñ. Waaw, projet boobu daal en tout cas yaakaar naa ne projet bi Ousmane Sonko proposé Sénégalais ba impacté ko Sénégal instant bi, Sénégalais bu nekk maanaam am nañ ci yaakaar daal, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Population bu ceeb tamit dem nañ fa présenté leen projet bi, vraiment vraiment ñoom tamit seen xel am nañ yaakaar ci projet bi que ne Ousmane Sonko en 2024 bu jël Sénégal mu dina am soppeeku bu bare bare bare, parce que liñ moom dañ ko war si mu war a garder suñu bopp. Waaw, liñ moom maanaam sénégalais dañ ko war tee ba ku ci nekk sentir ne kat man moom Sénégal la, maa ngi Sénégal la, maa ngi sama réew. Voilà, loolu bokk na ci projet parti Pastef. Si mënuñoo def lu naqarlu ko, parce que comme ni ko Sénégal yëpp naqarloo, parce que dañ ko séq état boo xam ne doxalu dëgg, maanaam peut-être léppam ci jaay doole la ko teg. Waaw, jàpp nit ñi tëj ak jàpp maanaam te boo dee xool détenu politique yëpp waa Pastef lañ, détenu politique yëpp waa Pastef lañ. Waaw, cent nangam personnes yëpp waa Pastef lañ, amul benn militant boo xam ne responsable APR la wala beneen parti politique boo xam ne état bi tey emprisonné na ko ci prison yi. Am réew nag bu am réew sax boo fa nekkee nag ba amatul Amatul yoon, amatul démocratie. En tout cas moom réew moom mi ngi ci danger quoi. Sénégal nag actuellement foofu lañ toll ak état bi nga xam ne dafay nekk moom buur di bumi. Waaw, loolu nag moom en tout cas ci kattan Yàlla moom dina fi jógee incha Allah, 2024 soreetul.
Mbokk yi, ngeen di ñu topp ba tey ci rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi ni nu ko baaxoo altine bu jot, jàngatu Baye Cheikh, ñu ci ànd ak Cheikh Amar.
Jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu xew wala lu xewati fañ maa yóbbanteeti ay laaj. Waaw, waa Saam ñooy laaj tali bi nga xam ne moom lañ tegoon xeer wi ca weeru sulet atum 2021 ci teewaayu kilifa yi Saam yëpp ak askan wi ci mbooloo mu takku. Tali bu am solo war a bàyyeekoo ca mbaar ya Madiyaana, jaar Saam bu Sëriñ Abdou Latif, Saam Jaxate, Saam bu Sëriñ Baara Xuraja ba ci bunt yu xonq yi. Mbokk yi, 2 kilomètre ak lu topp ak ay bretelles yu bàyyeekoo ca tali ba jëm ca mosquée Afrique du Sud, jaar marché bu bees fëx jëm ci tali bi nga xam ne moo bàyyeekoo ca kër Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñu tegoon xeer wi ci weeru sulet ci atum 2021, daa di diggée ne 10 weer danañ jébbale tali bi. Mbokk yi, avril 2022 la ñu waxoon ne ci la ñuy jébbal tali bi. Avril 2022 jàll na, tali ba noppeegul, amul assainissement, bordure ya pareegul, tali ba jaaragul marché bu bees, jaaragul jumaay ji Afrique du Sud, sofoogul ci tali bi bàyyeekoo ci kër Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ca yoonu Daaru Muxti. Mbokk yi, waa Saam di laaj lu xew, ndax entreprise ba ñu ko jox daa tële, ndax dañu koo fayul, ndax di defar tali te amoo ay jumtukaay da nga koy luwe, ndax dana sotti? Waa Saam nee nañ liggéey baa nga nee taggatémbe, bu ñu liggéeyee 2 fan toog weer, nit ña gaare, jumtukaay ya gaare, tali ba taggatémbe. 10 weer lañ waxoon, léegi nag mu yegg 20 weer. Lu xew mbokk yi? Waa Saam di laaj lu tax tali bi mënta yegg, lu tax tali yi ñu sumb bu yàggul yegg te tali bi bañ ko dooree ba léegi yeggul. Dañuy laaj rek mbokk yi, lu xew? Laaj laajaat du bëri laaj de, bëgg ku la tontu rek la. Waa Daaru Marnaan nee nañu lu xew ba centre de référence di barabu fajukaay boo xam ne royukaay lay doon, ba ñu woote woon askan wi ca pénc ma, kilifa yi Daaru Marnaan yëpp teew, askan wi teew ci mbooloo mu takku, ñu dig leen barabu fajukaay boo xam ne royukaay lay doon, war a jar 800 million. Ñu tegoon xeer wi ca octobre 2021 ba tey février 2023, at ak 5 weer, xeer wa ñu fa tegoon moo fa ne ba tey. Kañ la liggéey biy door? Ban entreprise lañ ko jox? Lu tax ñu jox ko ko? Lu tax bañ tegee xeer wi ak léegi, octobre 2021 ba février 2023, di at ak 5 weer, xeer wa ñu fa tegoon a fa nekk ba léegi? Waa Daaru Marnaan di laaj lu xew. Ana koppar yañ ko nattaloon ca conseil municipal ba? Ndax dafa jaar feneen? Lu tax liggéey ba dooragul? Ndax dañ ko joxul benn entreprise? Bu dee joxe nañ ko, ban entreprise lañ ko jox? Waa Daaru Marnaan nee nañ laaj laajaat du mën a laaj de, bëgg ku la tontu rek la. Marché bii ñu war a def fi jàkkaarloog hôpital Cheikhul Khadim ci yoonu Daaru Muxti, ban entreprise lañ ko jox? Lu tax ñu jox ko ko? Fu mu dëkk? Nan la ñuy jotee ci place yi? Askan wi nee nañ laaj laajaat du bëri laaj, bëgg ku la tontu rek la. Lu tax liggéey yu am maanaa, yu am njëriñ lool ci askan wi, saa bu ñu ko sumbee ci dëkk bi du yegg mbaa mu tagatémbe? Lu tax du ñu leeral askan wi lu xew? Ana lu gaaral liggéey yooyu yëpp? Moo xam tali ba ca Saam, moo xam centre de santé de référence bi ci Daaru Marnaan. Lu xew mbokk yi? Li ngeen di liggéey, askan wi ngeen koy liggéeyal, koppar yi ngeen koy liggéeyee ci askan wi lay jógee. Waaw, danoo war ta xam ndax laaj dafa ay laaj laajaat du bëri laaj de, bëgg ko la tontu la. Askan wi nee nañ dañuy laaj rek lu xew. Ana juróom-ñaari barabu fajukaay yi nga xam ne keroog ba ñuy teg xeer wa ca Daaru Marnaan octobre 2021 neewoon nañ sotti na, lu ñuy xaar? Ndax jumtukaay yi dañoo ñëwagul? Ndax dafa am lu ci pareegul? Dañuy laaj rek mbokk yi, lu xew? Laaj laajaat du bëri laaj de, bëgg ku la tontu rek la.
Jàngatu Baay Cheikh altine bu jot ci UCAB FM.
Cheikh Amar ak laajam nga ko am tontu ba kon ma nga toog di ko taaxirlu. Mbokk yi, ñuy sant di ko gërëm, di ko joxaat daje incha Allahu rabbi ci beneen altine, ci beneen ponk bi ci kàttanu Borom bi danañ leen ko tollanti waatal ci sunu xibaaru guddi gi. Fii la ñuy egsi ak yéen mbokk yi ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fës ci yéen kay ñu leen koy nafar.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bis Simil wàllum politique bokk na ci li ñu gën a ràññee ci li nga xam moom moo di yéene kaay yu fees niki ci altine tey ji. Sunu naataango yu bëri ñi nga rek ci wàllu ko jongante présidentielle ñu ngi koy waajal. Sunu naataango yi di Bés Bi Le Jour ña nga rek xëy di xamle rek ne bëri na si ñeneen ñoo xam ne kon yëkkati nañ seen ay kàddu ginnaaw kàddu yi nga xam ne kon jëm na ci wàllu ko jongante présidentielle 25 fan ci weeru février 2024. Bés Bi Le Jour moo xëy nag fésal li nga xam ne kon moom mooy taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ko ci Idrissa Seck, Déthié Fall ba ca Mamadou Ibra Kane. Yéene kaay bi xëy di xamal ne Idi nag jamono ji mi ngi rek ci wàll waajal boppam ci li nga xam ne kon moo di candidature bu war na koo samp. Yéen kaay bi di xam le rek ne discours yu guddi yi nga xam ne kon gis nañu ko ñu di ko ci yëkkati moom Idrissa Seck ni ki samedi bi ñu weesu ci jotaay doon séminaire bu doon nañu ko amal waa parti Réew Mi. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne lii ab benn jéego la boo xam ne kon da ko yóbbu ngir rek mu gën a fësal ndënd mu war na koo samp ngir laaj baatu askan ba tey yéen kaay bi xëy di xamal ne ginnaaw taxawaay bi nga xam ne kon moom taxaw na ko, ñu ne nag lu jëm ci wàllu ko ñetteelu mandat président Macky Sall bi, moom nag ma ngay wax leneen loo xam ne kon àndu ca. Yéen kaay bi di xam le rek ne lii di waa coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom nag jamono ji ñi ngi fas yéene taxaw ngir xool lu jëm ci wàllu projet politique bi nga xam ne ko ñu ngi ko cay waajal. Ba tey yéen kaay bi di xam le ne lu soxal présidentielle 2024, ñi ngi xaar rek wànneen fan lay mujj ak ay gëtëm ci taxawaay bi nga xam ne kon gis nañ ñu bëri ñoo xam ne kon jamono ji ña nga ca. Yéenekaay bi di xam le ne ginnaaw mobilisation bi nga xam ne kon def na ko ak ay militant, moom kii di Idrissa Seck, moom nag ña ngay xaarandi jamono ji taxawaay bi nga xam ne kon bëgg nañu ko caa nemmeeku. Yéenekaay bi di xam le rek ne fi mu toll nii kay lu jëm ci wàllu ko présidentielle yi ñu ngi koy waajal moom kii di Idrissa Seck. Loolu nag jafe-jafe dëggantaan lañu cay jot di nemmeeku, ndax bëri na si ñoo xam ne taxaw nañu tem. Lanu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu ko mbir mi moom nanu ko gën a leeral. Yéenekaay bi ba tey di xam la rek ne fi mu toll nii kay mobilisation bu mag boo xam ne kon def na ko ay militant am ak ay sympathisants doon ay soppeem Déthié Fall ni ki ci dimanche ji ci par siège parti, moom nag fësal na li nga xam ne kon moo di yéeneem ngir bokk ci wàllu ko jongante bi. Yéenekaay bi di xam leen ginnaaw kàddu yi nga xam ne kon yëkkat ne ko moom njiitul parti bi di Parti républicain pour le progrès doon PRP, moom nag fësal na li nga xam ne kon mooy ab programme boo xam ne kon moom la bëgg a xoy waa Sénégal ngir ñu mën ko watal. Bés bi Le Jour ca la ñuy desandi, mi ngi ci benn mouvement citoyen boo xam ne kon demain citoyen demain noonu la ko demain c'est maintenant, mooy ëllëg tey jii lay tàmbali. Mu doon benn coalition boo xam ne kon ni ki ci gaaw ji nag lañu ko fësal. Ki nga xam ne kon mooy taskatu xibaar bi doon Mamadou Ibra Kane, moom nag fi mu toll nii yëkkati na nag ay kàddoom lu jëm ci wàllu ko taxawaayam, ndax nag présidentielle 2025 yi 2024 bi nga xam ne 25 fan ci weer février lañ ko fas yéene amal, ndax loole da koy jëmmal wala déet. Yéen kaay bi xëy di xamal nekk ne loole lu jar a bàyyi xel la. Parti Réew Mi bu Idrissa Seck moom ni ki gaaw ji lañu yëkkati seen ay kàddu. Lañu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon bëgg nañu ko caa wane ci li nga xam ne kon moom moo di présidentielle bi, ndax danañ ci am ndam wala déet. Yéen kaay bi ne nañ ci am sunu xippe xool ki nga xam ne kon moo di Idrissa Seck yéeneem ak bëgg-bëggam ci projet politique bu amal na ko Sénégal. Yéen kaay bi moo xëy di xamal nag ne li nga xam ne kon moo di ab taxawaayam boo saagam te dana ci amal ay jafe-jafe dëggantaan. Soppi doon changement bi nga xam ne kon waa Parti démocratique sénégalais ñoom ñi nga xam ne kon moom Idrissa Seck nekkoon na numéro 2 ba naanoon ñaareel ba ci ginnaaw Maître Abdoulaye Wade, ni ki nag réew mi moom démb amal na li nga xam ne kon moo di ab jotaay waxtaan boo xam ne kon bu yaatu la, doon ab séminaire bu doon ci waxtaan lu jëm ci wàllu politique ba tolluwaay ak lii di seen ay yéen. Yéen kaay bi ne loole nag doon na loo xam ne kon ab taxawaay la bu tey xel, ndax dafa fas yéene tàggoo président Macky Sall waaw wala déet. Yéen kaay bi nag ne tey na xel lool. Walfadjri Quotidien ba tey maa nga ca ki nga xam ne kon moo di Idrissa Seck, taxawaay bu taxaw na ko ca. Yéen kaay bi ne kay kii di Idrissa Seck daanaka li mu taxawee dara leeru ci, munoo xam ñuul na, munoo xam weex na, daanaka na xiini mii ni dëggantaan la bàyyi askan wi. Su naataango ne lii kay mbaadu stratégie la, doon ay pexe yu lal na ko wala boo calcul politique de. Yéen kaay bi ne kay fi mu toll ni mbir mi boo saagawtul Idrissa Seck mbetteel yi ko jotoon na dal ci at yi ñu weesu boo saagawtul dana ko dalati réew mi. Ak yéen kaay bi di xam la rek ne kii di Idrissa Seck fi mu toll nii kay taxawal na gën a fësal li nga xam ne kon moo di ab taxawaayam, waaye nag lu jëm ci wàllu présidentiel bi nga xam moom la ñuy séentu ma ngay gën di dëggal boppam. Laas yéen kaay moom di xam le rek ne Idi kay fi mu toll nii kay li mu wax moom daanaka dara leeru ci askan wi, ndax nag xiini mi ni dëggantaan leen bàyyi. Critique yéen kaay ne kay daanaka jamono ji nga xam ne ko moom la taxawal moom kii di Idrissa Seck dafay xaalal yoon waa Benno Bokk Yaakaar, mbaadu ñoom lay xooy bëgg rek bu fekkente président Macky Sall demul moom ñu jël ko. Sud Quotidien yéen kaay ne kay njiital parti bii di réew mi moom nag jamono ji ci we njeextal ay bis gi nga xam ne kon moom la doon waxal ay ñooñam lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon taxaw fi mu toll nii nag feesal na lii di yéenam ci biir réew mi ngir soxali ko, waaye nag nan la koy defee? Yéen kaay bi ne kay looloo jara laaj. Sud Quotidien ba tey ma nga ca Déthié Fall di njiital Parti républicain pour le progrès PRP bi nga xam ne bokk na ci coalition opposition bi di Yewwi Askan Wi, moom nag nee na jekk na ngir laaj lii di baatu réew mi. Lé yéen kaay bi moo ñu ko net. L'info yéen kaay ba tey ma nga ca di xam le ne candidature bi nga xam ne kon samp na ko doon dëndëm mi di laaj réew mi. Yéen kaay bi xëy di xam ne Déthié Fall nag ma ngay xam le ne li nga xam ne kon moom la gën a bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu ko taxawaayu réew mi ñu gën koo joyanti ba Gën koo jàppandal ginnaaw expérience politique boo xam ne kon am na ko ci li nga xam ne kon moom moo di diggante 16 at, 19 at jàpp 22 at yoo xam ne kon def na ko ca. Yéenekaay bi ne loole kay lu jar a bàyyi xel. Ba tey sunu naataangoo yi ña nga ca leneen ci wàllu candidature yu bëri yi nga xam ne kon tàmbale nañ du ko ci gis. Yéenekaay bi ne kay lii jar naa bàyyi xel loolu. Yéenekaay bi Le Quotidien la ko ñor bokk na ci tournée njiitu réew mi nga xam ne kon président Macky Sall ca Sédhiou ma ngi ko fay def, lu jëm ci wàllu conseil des ministres décentralisé yi nga xam ne kon soobu nañu ca. Yéenekaay bi ne kay loole lu jar a bàyyi xel la. Solo yéenekaay ne nag fi mu toll nii kii di njiitu réew mi la mu bëgg kay mooy rek soppi li nga xam ne kon moom moo di diwaanu ko Sédhiou gi nga xam ne kon soppi na ko. Le Soleil ne kay loole kay doonatul loo xam ne kon lu ñuy waxtaane la, ndax nag loole jàppandi na, ndax lu bëri ci ay jumtuwaay yoo xam ne kon def na ko ca. Yéenekaay bi ne bu ñu koy tënk kay daanaka lu toll si 289 milliards yoo xam ne kon def na ko ca. Su naataangoo yi xëy nag di ko fësal ne bokk na ca lu jëm ci wàllu ka leeraay bu def na ko fa, hôpital bu yees ba nga xam ne ko def na ko fa, ak ay yeneen mbir yoo xam ne kon am na fa. Mer moo xam ne kon ñam nañu ko mer lool muy waa ASECNA. Yéenekaay bii di Dakaractu.com nekk ci internet moo ñu koy nettali ne kay liggéeykat yi nga xam ne kon ñoo nekk ci ASECNA la leen merloo kay mooy 5 weer yoo xam ne kon toog nañu ko di ko laaj seen ay ndàmpaay ci lu jëm ci wàllu ko sécurité doon kaaraange ak jaww ji. Yéenekaay moo xëy di xam ne ñoom ñi nag ña ngay xuppe, nee nañ boo sàggoontu lépp lu jëm ci wàllu dem ak dikk bi ci fofal naaw yi danañ ko gàllankoor. Liggéeykat yi nga xam ne kon ñoo nekk ci Agence pour la sécurité de la navigation aérienne en Afrique doon rek ak Madagascar doon ASECNA, doon kuréel goo xam ne kon lu jëm ci wàllu foofu ak naaw ñoom ñoo fay yëngu. Ñoom nag nee nañ lii nga xam ne kon moom moo di seen koppar yooyu ñuy laaj boobaak léegi te ñu tël leen ko jox, loole boo sàggoontul dana tax rek ñu bank seen ay yoxo, dootuñu fas yéene faste xànc ak morom ja. Seen naqaru xol la nu bëgg a wane. igfm.sn yéenekaay bi nekk ci internet bi moo xëy di tàgge moom kenn koo xam ne kon ci waykat yi la bokkoon, Ismaïla Touré lay wuyoo, moom nag bokkoon ci groupe bii di Touré Kunda. Yéenekaay bi xëy di xam la rek ne moom nag wàcc na liggéey ci li nga xam ne kon moom moo di taw joo xam ne kon dalal ko ca. Yéenekaay bi di igfm.sn nekk ci internet moo ñu koy nettali. Emedia.sn moom nag ma nga ca wàllu ko Air Sénégal gi nga xam ne nag fi mu toll nii lu jëm ci wàllu ko taxawaay boo xam ne kon def na ko li nga xam ne kon moom moo di aéronef bu doon roplaan gi nga xam ne kon A220 300 bi nga xam ne kon yéenekaay moo xëy di xamal rek ne Sénégal boo sàggoontul danañ ko delloo, ndax lu jëm ci wàllu jafe-jafe yoo xam ne kon jànkoonteel nanu ko ca. Yéenekaay bi moo ñu koy nettali. Dakaractu.com nekk ci internet bi ca la nu koy jeexalee. Del si waat rek ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko présidentiel doon élection yi ñu ngi koy amal fi nga xam ne kon moom moo di ci réewum Nigéria. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne ki nga xam ne kon moom di Peter Obi moom nag lu jëm ci wàllu ko réew mi nga xam ne kon wala boo dëkk bii di Lagos, moom nag fi mu toll ni moo ca jël raw gàddu ga. Waaye nag jamono ji ñi nga xam ne kon ñooy kujje politique ga ñoom nag ña nga yëkk seen ay kàddu tàmbali di xarab xaar ci anam bi nga xam ne kon moom lañ ca doxale. Yéenekaay bi xëy di xamal ne résultat yi nag ñu ngi koy xaar fii ak ay fan. Wàllum tàggat yaram, Sadio Mané dellusiwaat na ci football ba. Yéenekaay yu bëri ñoo xëy di ko nettaliwaat ne nag niki démb ginnaaw gaañu goo xam ne kon lu ëpp 100 fan yoo xam ne kon toog na ko wóom bala gaañu woon, moom Sadio Mané niki démb tàmbaliwaat na football. Mbokk yi, yéenekaay yango dig di jëlëg incha.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen gërëm leen. Lee firu soon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali, Pape Sayar Mbaye moo fare woon ci àddukaay gi, machine ba Cheikh ba. Yéen askan ci déglu bi, laataa ñuy tàggoo ñu fàttali leen la ca gënoon a fës.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fës ci xibaar yi bokk na ca liggéey bu njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall la nu ko dénk ñu di ko taxawee, mu doon rek lu jëm ci wàllu xàll yi nekk ci dëkk bu sell bi, ñu gën koo yaatal, garab yeeg lépp lu fa nekk ca ñukk ñukk ñu dindi ko fa. Loolu nag tax liggéey ba jamono yëpp ña nga fa fañ ca toll. Moustapha Ndiaye tey ji jot naa gisante ak ñoom fi nga xam ne kon moom moo di ca diggante Ndaamaatu jàpp yoonu Daaru jëm si garage Dakar. Loole nag lañ fa fësal ci ay kàddu, jot nañ ko teewlu. Lu jëm ci wàllu yëkkati googee sax, Serigne Abdoul Karim Mbacke moom Serigne Fallou ñeewente lool waa marché Ocass yi ñu war a yëkkati. Loole nag tax mu gisi woon kii di Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadre, ñu waxtaane ci lu nu mel. La ca bokk nag ci li nga xam ne kon jot nañ ko caa fésal mooy liggéey war nañ ko amal ca marché Ocass, ñu ne nag ñoom dana leen ca bàyyi xel lool. Waaye itam Serigne Abdoul Karim Mbacke moom Serigne Fallou sàkku na si ñi nga xam ne ñoom lañ fa yëkkati ñu dem ci marché yi ci dëkk bi wéel fa seen ay yëngu. Jot ngeen teewlu kàddu yëkkati nañ ko ci biir jotaay xibaar yi. Waa Croix Rouge comité départemental bu Mbacke ñu ngi woon ci dëkku Mbacke bi doon rek for mbalit.
Mi ci mbedd ak mbeddaan yi. Loolu nag askan wi dugguleet ñuy def lu ni mel, ndax yàgg na gis Croix Rouge ci seen wet. Modou Diop mi jiite Croix Rouge ko Mbàkke, la nga xam ne ko jëm na ci wàllu yëngu yooyu lam ca leer jot ngeen ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Àddu nanu ba tey jëmee ci waa Scofi yi nga xam ne ñi ngay gën a yaatal seen ay bànqaas ca Gaawaan nag, ay pexe yu ñu def ngir gën a soññi xale yu jigéen yi ci wàllu ko njàng mi. Modou Kane indi nañu ci ay leeral. Wàllum politique, Omar Ndiaye Angoloma joxante loxo ak Pape Modou Fall ngir rek ñu gën a jàppale njiitu réew mi. Fekk ca wet ga waa Pastef ñoom ña ngay gën a yàkkali seen ay bànqaas ceeb googee lañ doon taxawlu cellule kee di seen ak njiit di Pape Modou Ndiaye, moom nag jot na caa yëkkati ay kàddu naqarlu anam bi nga xam ne kon nguur gi mu ngi koy jëflante ñoom. Jàngatu Baye Cheikh, Cheikh Amar lanu ci àndaloon tey, ma nga woon ca laaj samp ya diggante Saam ak Daaru Manaan, projet yi nga xam ne kon daanaka naal nanu ko fa mu të yegg. Loole nag ay laaj samp ca ñu àndoon ceeg Cheikh Amar di ko joxaat daje incha Allah benn altine. Li gën a fës ci yéeni kaay moo këmmal jotaay bi. Pape Sayer Mbaye fare woon ci àddukaay gi, ca machine bi Cheikh Bey, yéen askanu ci déglu bi 103.5 di 103.5 ngeen ñu doon déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net, soole télévision bi la, waaye itam YouTube ngeen lu ñuy seetaan ci YouTube UCAB TV live, waaye itam di leen ñaanal jàmm bu baax a baax ci sunu FM bi nga xam ne yéen a ngi ci doon bàyyi xel ci rajo bi www.sunufm.com. Yeneen xibaar incha Allahu rabbi guddi lay doon 20 heures, rédaction bi di leen ci joxaat daje. Ñu leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nu defal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.